Liggéeyal ko lépp ñu ànd ko ak moom ci barkeb alxuraan ak xasida yi. Tey di jàllale kàdduy cant ak kàdduy ngërëm ci mbooleem jëmm yi nga xam ne yëpp rek teew nañ ci bis bi. Di ziar mbooleem jëwriñ yëpp rek, bàyyiwuñu kenn rek. Tey fàttaliwaat bu baax a baax liggéey bi nga xam ni moom lañ doon def. Defuñu ko ngir dara, dañ koo def ngir dàkk ngërëmal sëriñ bi, dañ koo def ngir dàkk bëgg-bëggub sëriñ bi. Kon nag day mel ni rafet nañ ci njort lool ci fii. Day mel ni rafet nañ ci njort lool rek ci bërëb bii nga xam ne fi lañ ko amalee. Ñun ñëpp day mel ni kenn ku ci nekk rek lum gàtt gàtt ay at jaar na ko ci béréb bi def ko fi. Kon nag ñun amuñu fenn foo xam ni moo mën a gën fii, wala moo ëpp fii si ñun, wala moo gën a rëy fii si ñun. Yaakaare wuñ ko fenn, fii rek lañu ko yaakaaree. Te day mel ni liñ ci doon def ak fi ñu ko doon defee yaakaaru na lool. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax mbooleem jëwriñ yëpp rek, tey santaat mbooleem jëmm yi yu beru yeeg yu fasantikoo ke ak yëpp rek, mbooleem koo xamante ni teg nga fi sa tànk wala amoon nga yéene teg fi sa tànk, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la ay xéewalu yaatu rek te bëri te barkeel ci barkeeb alxuraan ak xasida yi. Di ko njëkk si ñi nga xamante ni ñoom lañu fekk si fii si daara ji ci Touba, ak ñi nga xamante ni ñoo jugee ba soowu, ak ñi nga xam ne ñoo jugee ba ngumba ak ñeewul ak la ko wër lépp, mboolem gaa ñëpp daal ñi ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax. Te day fàttaliwaat di wax ni ñu gën a takkaat laxasaay bu baax a baax rek, gën a góorgóorluwaat, xam ni amuñu fi dara lu dul liggéeyal sëriñ bi. Tey siyaarewaat bu baax a baax mbooleem ahlu tarbiya islahu daarayni, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañu àndal màggal gi. Day mel ni kenn kenn si ñun rek mënu dem bàyyi sa morom. Moo tax nii ñu ko àndee mbooleem kilifa diine yi, mbooleem sunu kilifa yi ñëpp ñu ngi ñu ci gën a saxal, di ñu ko gën a dëgëral. Kon nag nañ ko xam bu baax a baax te fonk ko, te mbooleem luñ ci man ci gën koo rafetal rek ñu nekk ci loolu. Kon day mel ni kàddu yi xëy na mën naa bañ a gudd, li ci ëppoon ci li ñu war a jàllale day mel ni loolu la. Kàddu yi cant la ak ngërëm mbooleem góor yàlla yëpp ak mbooleem soxna yëpp. Ñi ngi ñaan ñu fekk ko ay at yu bari rek ci barkeb alxuraan ak xasida yi. Kon bu ko defee xam naa dañuy wéyal kàddu gi rek.
Waaw. Auzu billahi min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam, di leen baalu àq te di leen baal àq. Ñu fas yéene cee wax kàddu yi nga xam ne, waaw, bismillah. Ñu fas yéene wax kàddu yoo xam ne dañu koy jottali ci sunu waajur Sëriñ Aliou Diop Sanjiri. Mu fas yéene koo jottali. Moom de mi ngi wax ne mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax bi ko sëriñ bi joxee ndigal mu ñëw fii ci daara ji, yéen ñëpp ngeen jaar ci ay loxoom ngir mu def ci yéen alxuraanu karim, yar leen. Yar boobu nee na mi ngi koy gis ci yéen te yéen a ngi koy doxal. Kon xolam sedd na ci bu baax a baax a baax. Di leen gën a ñaaxaat bu baax rek, ngeen gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla, gën a fonkaat sëriñ bi, lépp lu ngeen man ci lu baax ngeen di ko def, te xelam dal na ci yéen bu baax a baax a baax. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax moom kat amul lu dul sëriñ Mbàkke Madina, amul lu dul sëriñ Seex Mbàkke Madina. Yàlla dogal mu boole leen ak moom, mu yar leen, jàngal leen, lépp loo xam ne waroon na ko ci yéen mu def ko. Kon nee na dafa mel ne yéen yéen a ko des, yéen a ci des, waaye moom mel na ne wàcc na, ndax li ko waroon lépp def na ko. Ku ci nekk fépp foo mën a teew di nga fa yor jukko joo xam ne ña ngay nekk dañ la naw, ndax man nga alxuraan manin wu rafet, man nga xasida manin wu rafet, te loolu lépp.
Daara ji ci nga ko amee. Kon loolu mi ngi ci sant bu baax Yàlla, di ci sant sëñ Mbàkke Madina, waaye di ci sant sëriñ Cheikh Mbàkke Madina mii. Di leen xamal nag ne maanaam yéen ñëpp daal mi ngi leen di dénkaat bu baax ngeen gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, gën a fonkaat sëriñ bi. Lépp lu ngeen man ci lu baax di leen ko def, lépp loo xam ne lu leen di lor la ak fu ngeen mën a nekk na ngeen di moytu ndëgg loola bu baax a baax. Ndax ndaw dafa am solo lool ci lislaam, ndax ndaw boppam war naa fexe am yar, am ay teggin ba fépp foo xam ne fa la nekk rek foofa ñu mën ko faa naw. Te loolu xelam dal na ci bu baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla sunu borom sàmm leen, aar leen ba ngeen nekk mag yoo xam ne da ngeen di nekk mag ñoo xam ne dañuy taasu ci yéen barke. Loolu Yàlla na ko sunu borom def. Waaw, mi ngi ñaanal sëriñ bi Yàlla guddal fan wi lool, wéral ko lool te yàggal ko fi lool. Di ñaanal mboolem képp koo xam ne rek teew nga fi, ndax nee na liggéey bi kat moo ngi yéen rek ñoo ko bokk. Te damay faral di wax ne njàngum xasiida bii nga xam ne sëriñ Cheikh Diagne moo ko jiite, njàng la moo xam ne yàgg na lool ci cosaan, ndax bañ koy def di ko tàmbali sewoon na lool ci ak njëlbeen, waaye sunu borom di leen dimbali, di ñuy dimbali ba mu yegg si fii. Ndax dañ daan jàng ay xasiida di ko répété, di ko mokkal, di ko tari, di ko wóobi, di ko jàng kuréel lii. Loola nag ca lañ way di ca way di ca way, moo dox ba léegi ba heure bii. Nga xam ne kon maanaam lépp loo xam ne doomu aadama daf koy def te dëggal ko rek, Yàlla sunu borom daf ko cee jàppale. Kon loolu lu am solo la ci daara ji. Moom daara la joo xam ne képp ku fi jaar doo ko réccu, ndax yéen ñëpp xam ngeen ko. Fa nga nekk dañ lay naw, waaye doo fa naw kenn, kenn du la xeeb itam. Te loolu la ko waral mooy Yàlla dañoo booleeg nitu alquran muy Sëriñ Mbàkke Madina. Ci alquran rek lañ ko xam. Sunu waajur wi tamit Yàlla dogal moom itam alquran rek la xam, alquran rek la xam, moom la mas di jàngale. Sunu borom indi ko fii mu def lu man pour ngeen mën alquran. Kon loolu mi ngi ci sant Yàlla, di ci sant Sëriñ Mbàkke Madina, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, te ñaan sàkku ci yéen ñëpp nag ngeen ñaanal ko fanu gudd lool wa ànd ko wér, te xam ne seen maam la, seen maam la bu baax a baax. Kon war ngeen koo ñaanal mu yàgg fi lool te wér, waaw, ci daraje Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dañuy gàttal foofu kàddu yi rek ndax kaa bi dafa xat. Di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ku fi teew ak koy dégg suñu kàddu, leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Kàddu yi kàddu yi cant rek la, kàddu yi kàddu yi cant rek la, waaye cant gi dara jiitu Serigne Cheikh Mbacke Madina mi xam ne moo ñu boole, ndax mooy suñu lépp, moom lañ xam, moom lañ miin. Nga xam ne jëmmam jooju moo tax ku nekk ci ñun ñi xam moroom, ndax ñun ñii ne ci baas bi doon ay dong, mën ñoo dund ba faatu te kenn du xam sa morom. Kon jëmm ju ko waral mooy Serigne Cheikh Mbacke Madina, kooku mat naa sant bu baax, ndax ku ci ñun rek bi fi jaaree réccu ko, te ñëpp ñi ay mag lañu, moo waral seen teewaay bi. Kon nag cant gi ci moom lay njëkk, ñu ñaanal ko mu yàgg te wér ci barkeb Serigne Touba, ndax ku mat a sant la, ndax barab boo xam ne boo fa jaaree lu mu yàgg-yàgg boo ko wan ne gannaaw da nga ñëwaat, kooku mat na sant. Xam ne fa nga nekkoon def nañ ci yow ak mbaax, def nañ ci yow ab yar, ndax li firnde ji mooy dem ba léegi xasida yi ak alxuraan ji ay dongo rek ko fi jàng. Loolu nag ab defar la, ndax bari na ñoo xam ne buñ paasee ba noppi dañuy wuti ku leen jàngal alxuraan ak xasaayid. Yéen nag loolu daloo leen, kon taxawaayam moo tax loolu am. Kon Mbàkke nañ koy sant mu yàgg fi te wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Mboolem ku fi teew rek wala nga dëkk suñu kàddu, na nga ne Serigne Cheikh Mbacke Madina yàlla na fi yàgg te wér ci barkeb Serigne Touba, ndax lu ko mat la. Di sant mboolem dongo yi, dongo yëpp bawum kenn.
Ndax bu nee dongo kenn génnu ci, ndax dongo buñ koy wax mu ne ci biir kër gi Serigne Cheikh Mbacke Madina tax mooy ahlu tarbiya, mooy ñi fi nekkoon ñëpp ay dongo rek lañ. Dongo yi nag ndax ku ci nekk rek li nga am ci sëriñ bi bu ñu la kaañ jox la war nga lànk. Kon nag nañ gën a booloo, gën a doon benn te gën a jàppante, te bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Mbacke Madina ñu gën koo fonk te bañ ko yemaleeg dara. Ndax boo xoolee gone yi ñu ko fonk lañu, ndax boo xoolee ci biir jotaay bi am na ñoo xam ne ba nga leen gëj a gis ak léegi kenn xamul kañ la, waaye heure bu mag lu Serigne Mbacke Madina ñëwee lu dongo sori sori danga dagg paasam ak lu jamono xat-xat ñëw ngir teewe bis boobu. Loolu lu am solo la. Kon nag loolu képp koo xam ne ku ci bokk nga, na nga ko gën a fonk, na nga ko gën a jàpp te na nga ci gën a dox jëm ci. Kon nag nañu gën a booloo, nañu gën a bennoo, nañu gën a boole suñu doole, ndax ñun ñii buñ tàqalikoo rek néew doole, ndax mbooloo mooy doole. Kon nag foofu dongo ne waxuma ay dongo tarbiya ak dongo 30 bi dongo si Cheikh Mbacke Madina rek laa wax man, foofu dongo nañ fexee booloo ba doon benn, ndax mooy suñu doole, mooy suñu sag, te it mooy li sëriñ bi bëgg. Ndax ku ne te min na ci ay waxam na ngeen bennoo, te bennoo gi mi ngi bàyyi woon Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa yoon wi, ne na ngeen fexe ba bennoo, li fi bennoo wu leen rek ci leen benn lay ne. Kon nag ñun nañ fexe bennoo doon benn, ndax mooy tax ñu mën li ñu mën, ndax baas bii li muy rëy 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 kenn nit mënu ko, mbooloo rek koy def. Ak njàng mii ñu doon def kenn nit mënu ko, mbooloo rek moo koy def. Kon nag luñ gën a booloo doyut, lépp lu koy yàq ak lu koy xajamal ak loo xam ne booloo bi ñu war a booloo lu jëm ca kanam comme doon ci ñoom daal nañ fexe ba loolu du am, ndax suñ njëriñ ci lay nekk. Loola waaye wax ba booloo wuñ it suñu pertement dong lay doon. Kon nag dong yi nañ booloo doon benn, tey xàccandoo tey dóorandoo, mooy tax ñu am doole, mooy tax ñu jëm kanam. Ah, di sant mboolem koo xam ne jaar na fi jàng xasaayit, bawuñu kenn ba ci kuréel bii mujj wàcc, nga xam ne man képp ku jàng xasida fii rek man jàpp naa ne man ngay jàppale, ndax man damaa jàppale biir kër sëriñ bi wala ab ëttam, képp ku jàng xasida man ngay jàppale. Ndax bu ngeen gisee ma taamu jàng heure bii, damaa xam ne ñu ko mën a ngi fi, ñu ma ko dàq ngi fi, te wax dëgg yàlla am njàng sono ba tax muy xëccoom njàng. Moo tax suñu Xaadim mee wala suñu am suñu Mbàkke Touré mee biñ jokkoo, dama ne ko man bu ngeen bàyyee rek donte ñetti bayit laay wax sax man neex na ma, ndax man xasida diglu ko moo ma dàqal di ko jàng, te man diglu xasida moo ma dàqal di ko yëkkati. Kon nag ñu ne jàng xasida démb ba léegi, moo xam tu tànk yi la, moo xam ñi mujj a wàcc, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, sant koo xam ne amut bu jamu, te ñu wax ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci bisub Sëriñ Mbàkke Madina bi nga xam ne amuñu lu mooy moom. Nañ ko gën a jàpp, nañ ko gën a fonk, nañ ci gën a dellu suñu alal, nañ ci gën a jox suñu doole, ndax amuñu lu muy moom. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, ay cant daal mënut weesu sant, ndax kàddu yi moom kàddu yi cant dong la. Kon nag yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Sëriñ Tuuba, yàlla na xéewal yi yokk ci barke Sëriñ Tuuba, yàlla ñu fekkee déwén ànd ko suñu sëriñ bi nga xam ne amuñu lu may moom, mu yàgg ko fi gën ci barke Sëriñ Tuuba. Alhamdulillahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu sant la rek. Kàddu yépp ñuy yëkkati kàddu sant la rek, muy li nga xam ne liggéey nañ ko ba agsi fii, sun boroom jàppale ñu ci bam agsi fii ci agsi nu rafet ci jamono ju nekk ak jëwriñ ju mën a doon, loolu rek la doon sàkku. Te sun boroom muy dimbalib jaamam defe na, may nañu ban defe ko nun ko bëgge woon. Di sant bu baax, di ñaanal sunu sëriñ bi sëriñ Cheikh Mbacké Madina mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg ñu ci ginnaawam lool te wér. Ñu takkuwaat bu baax, takk suñuy laxasaay te gën a góorgóorlu.
Te xam ne bis bay ñëw déwén, tey jii la ñuy tàmbali ngir waajal ko, su déwénee mu dàq ren. Ndax bis boo xam ni saa soo ko rombee di ko waajal, bis ba nga jeexalee ci suba ga nga di ko tàmbali, moo xam da ngay tàmbaliwaat saw sas wala nga tàmbaliwaat leneen lu mën a doon te muy jëm si ci bis bi. Loolee dañ cey tàmbalee ci waxtu wi ñu toll, te xam ne màggal gi fi mu toll nii kawe na njort lool. Nit fu mu toll ñoo xam ne nii dañ ciy def seen addiya ngir rafet nu muy doxe, ngir xemmeemteef. Kon ñun séentu woon def ci seeni xel ci ñun waxtu wu nekk war na noo ñoŋal suñuy jëmm, war a ñoŋal suñuy jëf, te gën di góorgóorlu. Bu kenn naago, ne kenn ku nekk di namaat boppam tey gën di góorgóorlu te yokk pas-pasam. Ndax su ma la séenee ngay dem, ma mbégte ña ngay doxe saa su nekk, su dee danga may gëstu wala gëstu wu ma, noo mën di doxe nay doon doxin wu sell bu may gën di am xemmemteef ci jëmm ji may xool. Kon ñun amuñu fenn fu dut kër Sëriñ Seex Mbàkke Madina, sunu lépp moom la. Di sant bu baax sunu waajur yi nga xam ne ñooñu yëkkati woon teg ñu ci loxoy sëriñ bi, mu yëkkatiwaat ñu tegaat ñu ci ay loxo, loxo yooyu yëpp di loxo yu rafet yu sell yoo xam ne nii ñu nàmpatal ñu tey bon ànd di liggéey liggéey bu rafet bi muy lu kawe njort loo xam ne nii. Di ñaanal bu baax sunu sëriñ ba nga xam ne Sëriñ Saliou Samb, su ñun ñëpp saa su waxtu wi ak si fii sunu xel di gën a dem ci moom, sunu xel du mus a jóg ci moom, day gën a dem ci moom. Ñu di fu ñu toll ñu di ko ñaanal, ndax nag alxuraan lu ko gën a kawe ci àdduna amut. Kon képp ku la ki defal benn seen saa rek foo toll amel nga ko ak cant. Kon cant gi fu mu mën di tàmbalee rek ak fu mu mën di yam rek, Sëriñ Saliou Samb ci la ni tàmbalee di muy gën a kawe. Ñu di ko ñaanal suñu borom fa mu nekk, yàlla nay nooflaayam ba keroog ñu koy fekki ci barke Sëriñ Mbàkke Madina. Di ñaanal sunu baay bi Sëriñ Aliou Diop Sanjiri, yàlla na ko suñu borom saxal te wéral ko ci barke Sëriñ Touba. Ci waxtu mu nekk su ñëwee fekk ko fi te mu ànd ak wér ak mboolem dong yim ko àndal ñëpp. Bis bi sant nañ ci bu baax a baax a baax, suñu lépp moom la, at mi yëpp moom la ñuy waajal. Lu muy gën a jegese ñuy gën a góorgóorlu, lu mu gën a jegese ñuy gën a takku. Amuñu lenn lu dul màggal gi, moom rek lan am. Waxtu wu nekk yaa ngi soññ sa moroom, baa yaa ngi waaj màggal gi, baa nangam gi mat na, baa jaa ngi ci jaayante yi. Am na ñoo xam ne si dañuy jël ba lu leen mën a jox ci àdduna ci lan ko def. Suñ toogoon di lim diw ak diw day gën a gudd, waaye ñëpp képp koo xam ne defoon ko ci saw ñaq te yàlla rek tax, yàlla mi am fay, yàlla nañu fayal boppam. Sunu liggéey bi suñ borom làqal ñu ko fu yàq àggul, yàlla na suñ borom sàmp te tënk ñu ci njub ban bam soob ko ñu wuy ju ko ci mujj gu rafet ci barke Serigne Touba. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalaax te leen baalaax. Ndax yaakaar naa kàddu yi moom kàddu yi cant comme ni ko sëñ Modou Faye waxee rek. Te nga teg bi waaw. Waaw, ginnaaw loolu tamit du gudd sax ndax waaw, ginnaaw loolu mbooloo mi kàddu yi jàpp naan du gudd sax ndax kàddu yi cant la, ndax li ñu waroon wax lépp ku mel ne Cheikh Wade may wax na ko ak sëñ Modou Faye mi jël kàddu ak maam Cheikh mi. Kon nag dañuy ñaan mbooloo mi képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, ñu ñaanal suñu sang bi sëñ Cheikh Mbacke Madina suñu borom te wéral ci am. Di ñaan dong yépp suñu borom may leen ay xéewal yaatu, ndax bés bi lu yàgg waajoon la. Di ñaan suñu borom yi nga xam ne dara tawu ko, buñ ci fekkete déwén ak jàmm, suñu borom may ñu xéewal yaatu ñu ci def barke Sëñ Mbàkke Madina. Jërë ngi jëf, man na wax dama ko amuñul jëf laa gën a mën. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen tuubal kàddu yi nga xam moom lañ yëkkati nii. Daanaka matu ko woon ndax gars yi wax nañ lépp. Kon ñu sant rek mbokk yi nga xam moom lañ àndaloon liggéey bi, ñu jëmale ko ci côté bi nga xam ne moom lañ féete woon, muy ci wàllum finance bi nga xam ne moom lañ féete woon. Nga xam ne saa su nekk ñu ngi leen di sonal ci ay appel ak ay vocal ak lu nekk, di leen woo, di leen soññ ci addiya ji nga xam ne moom la ñu warloo ci at mi. Ñu ngi sant ñëpp rek, képp koo xam ne nii jël nga sa ñaq def ko ci liggéey bi, waa comité bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan balaa déwén Yàlla na suñu borom defal la xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu ba lépp loo xam ne nii rek soxla nañ ko ñu taxaw ci anam buñ ko bëggee ci barke borom Madina. Ñu ngi jéggalu gaa yëpp, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla sonn nañ leen trop, fu ñu toll ñu ngi woote di leen soñ, te loo xam ne matuñ ci, matuñ sax ñun suñ jëmm ji matuñ dara, waaye ndigal la loo xam dañ ñu koy jox ñu koy def rek. Waaye ñu ngi tuubal gaa yëpp, di leen santaat bu baax a baax a baax ci Pastef bi ak nangu gi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Gaa yi ñëpp bëgg nañ ku ne xam ne jamono ju métti na lool ak xat-xat yi ñu nekk yëpp, waaye terewul ñëpp jënd nañ seen ñaq def ko ci mbir mi. Li muy xat-xat xat-xat yëpp wane nañ ci seen Pastef bu baax. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal jëriñ suñu borom gën leen a dëgëral ñoom tam seen taxawaay bu baax, di rafet lu baax, doxin am na solo la. Ñu ngi tuub baax kàddu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Lahu ridan doona soo tin hinda sarsara hamdi wa sukuri liman kulli bihi sara lahu ridan doona soo tin hinda sarsara hamdi wa sukuri liman kulli bihi sara lahu ridan doona soo tin hinda sarsara lahu sanai warid wani bila saqat muzqad li bani dayman ansara lillahi kulli lada abar makrumati minha irtahalna wa fiha jamma man sara inna lasina ila sarsara qad khasadu ziyarati faraqu دارين أو سارا ربي بما يزرع الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ حمدي لرب الكريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتحا ملأ محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلا أدعو إلى الذي محمد مواهب لجملة الخلق ما يختار من برأ ناجيته جل ومن وكرمني رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآنه قرأ. حرمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جادهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي الردى. يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي الردى. ما كما قلنا والقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. ما كما قلنا والقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Maa ngi jégalu bu baax, xam nga bëri mbir moo xam ne sab sëriñ bu ko soxlaa moom faaw nga def ko rek incha allah. Loolu moom moo waralaat ñëwaat gi, waaye barkeelu woon nañ ne démb. Ñoo ngi sant bu baax sëriñ Cheikh, di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura ak mucc, xéewal ak barke, barke Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum suñu mbokk yi. Asalaamaaleykum suñu mbokk yi, taalibe yi. May santaat Yàlla, di ko gërëm, di wax alhamdulilah. Biñ ko ñaanee mu may ñu ñu fekkewaat ko, te lañ ko ñaanoon mu defal ñu ko. Kon ñu ngi koy ñaan mu dolliwaat ñu fekkewaat ko ay at yu bëree bëri. May nuyu góor, di nuyu jigéen, di ñaan sama kàddu sama fekk leen ci jàmm. Di wax it ku ko man mu jàng suratul Ixlaas ba mu jeex ñetti yoon wala 11 yoon def ko àddee Sëriñ Mbàkke Madina. Kaamile alquran yi lim biñ ci soxla ak lim bi dajeegum, li dajeegum ci ay lim ëpp na 571. Lépp def nañ ko addi Sëriñ Mbàkke Madina. Di ñaanal sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina ak mboolem ñi bokkal di njabootu suñu maam borom Madina. Ñu ngi leen di ñaanal gën a yàgg, di leen ñaanal gën a wér. Di santit bu baax suñu waajur, suñu sëriñ daara, mu di Sëriñ Sanjiri ak suñu jëwriñ ji Sëriñ Saliou Samb, ñu di ko ñaanal yërmande Yàlla ak ndimbalam. Di wax it nañuy bàyyi xel ci ñi fi nekkatul, ndax ku nekk ku fi ñëw ku ne di nga fi mës a jóg, te suñuy def ku fi nekkatul dootuñu wax sa mbir mbaa duñu jëfati jëmee la, loolu kuñ ko defoon du la neex. Kon ñi fi nekkatul nañuy bàyyi xel ci ñoom. Di sant it mbooleem dëkkandoo yi ak waajuru dongo yépp ak mbooleem ñi nga xam ni dikkoon nañ ngir màggal ak ñaanal borom Madina di Sëriñ Mbàkke Madina. Ñu ngi ñaan mbooleem ñi teew ak ñi teewoon ak ñi nekk ca yoon wa, ku ci nekk la ko taxoon a jóg yal na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, te mu yàgg ñëw yàgg fee fekk sëriñ bi. Di sant it waa daaira bi, muy góor muy jigéen, mbooleem ñi nga xam ni it dañoo dégg liggéey bi mu neex leen, ñu ñëw ànd ci di barkeelu. Yal na Yàlla barkeel suñu lépp. Sant nañu ndax jëf ji rëy na, ànd na ak yéene, ànd na ak yitte. Jëlal sa alal joxe, wëlbatiku jël sa doole joxe, tëj sa kër, sa bérébu liggéeyukaay nga gëj fa ngir lan màggal ak ñaanal Sëriñ Mbàkke Madina. Loolu ak bëgg la, te xam ngeen ni li ëpp ci donga yi fi teew mësuñoo gis suñu maam ja borom Madina, waaye ay photom rek la ñuy gis wala ay image am, bëgg ko mbëggeel goo xam ni dañoo mel ni ku jamononte woon ak moom mbaa ku ko fi fekkoon. Kon ñu xam ni lu baax a jógu fi, ku ko wut nañ ko daan wute am ko nañ ko daan amee, mbaa nga raw koo ko gën a bëgg muy raw say moroom. Di wax it mbooleem donga yi, sëriñ bi mu ngi sant ñëpp ci liggéey bi ak ci liggéey yi ak ci taxawaay yi, ndax biñ ko jébbalee liggéey bi démb wax na ni mu ngi koy rafetlu te di sant te di ñu bàyyi xel waxtu wu ne te di ñu ñaanal. Mu wax ni it bennoo gi lu baax la te lu gën la, nañuy jàppante di jàppalante te it di dimbalante. Kon loolu ndigal lay doon dooleekuwaat ci ndigal yi. Di wax it nañu yokk suñu yitte ci kër gi, yokk suñu yitte ci sëriñ bi, yokk suñu yitte ci suñu diggante. Nañu yokk suñu yitte ci kër gi, yokk suñu yitte ci sëriñ bi, yokk suñu yitte ci suñu diggante. Ab sëriñ waroo toog ba su la gisee di la laaj yow a kan. Waxtu wu nekk bu dul weer di ñaari weer mbaa ñetti weer, war nga fexe mu di la gis mbaa mu di la dégg. Waaye toog ba sëb sëriñ xamatul ci yow dara, loolu bokkul ci li war. Te ab sëriñ it kenn du bàyyi ba ami soxla soog a solu di ko wëri ci réew mi ba xam fu mu fi toll. Bala ngaa ami soxla da ngay am soxla ci moom. Ndax it foo mën di ne ci réew mi, suñ nee la am nga xewu jàmm mbaa am nga xew, bala ngaa am jàmm yëgal ko sëñ bi. Kon nag booy am jàmm bu ko sëb sëriñ umpale, bul bàyyee ba nekk ci fitna mbaa nga nekk ci jafe-jafe di soog a lijjanti fu sëñ bi ne ak ci lum ne. Nañu yokk suñu yitte ci kër gi, yokk suñu yitte ci sëriñ bi, yokkit suñu yitte ci suñuy diggante. Ñu xam ni it bis bii ni ñu ko dundale mu di màggal noonu la ko sëriñ bi bëggee ci màggal bu njëkk gi, ñu di ko wax màggalu Daaru Xuddoos. Kon ñu ci defaat ci yitte, ndax day faral di wax ni su dutoon màggal googu benn màggal du am. Ñu xam ni it sëriñ bi jox na ndigal donga yi màggal gi, liggéey bi ñuy taxawee ku nekk xam nga ko. Suñ ci eggee tey ku ci mën a jàpp nga di ci jàpp. Gàmmu gi it ñu di ko àndandoo, ndax lépp ci ak bennoo rek lay delloo lay dellu.
Di sant ñëpp it liggéey ak jaamu Yàlla ak moytu tooñ. Ñuy soññ ñëpp ci liggéey ak jaamu Yàlla ak di moytu tooñ ak di moytu fitna wala lépp loo xam ni dina waral lu dul jàmm. Nañuy def jàmm ci bérébu kaay, ci bérébu liggéeyukaay te di ko fa wax. Nañuy def jàmm ci suñu biiri kër, di ko def ci suñu biiri mbokk. Bu ñu mës a toqi te bu ñu mës a tayal ci liggéey. Nañuy déggal suñuy kilifa, rawatina suñuy waajur. Nañuy bàyyi xel ñi ñu mag ngir jàmm ci suñu diggante. Nañu yërëm ñi ñu féete ndaw ngir dañoo yërëmoon. Ñi nga xam ni it moom la ñuy wax doomi jirim yi ñuy am ci ñoom yërmande mooy ñi nga xam ni seeni waajur Yàlla dafa dogal nekkatuñ fi, ñu nekk ci kër yi, nañuy moytu di leen fitnaal. Doomi ndénkaan yi nañu moytu di leen fitnaal. Ñi nga xam ni it Yàlla dafa dogal ak fu mu fi mën a doon ci àdduna, nga xam ne nit ki waajuram dafa nekk ci kër ba mu yàgg Yàlla jeexal ko mu dellu ci ay mbokkam, nañu moytu di fitnaal xale yooyu mbaa nit ñooñu. Beneen bi ci desit muy nañuy yërëm mag ñi, mag ñi nañuy gën a am ci ñoom yërmande, li war ci toppatoo ñu di ko def ci ñoom, te bañ a nekk ak mag ci kër di ko tiital mbaa nga yóbbu fitam, ndax bis boo doonee mag di nga soxla ku la yërëm. Kon nañuy dimbali mag ñi, li war ci ak toppatoo ak di leen dimbali ñu di ko def. Ñi nga xam ni it ñoom it Yàlla dafa dogal ñu nekk ci kër yi, seen borom kër nekk fa, ñooñu nañ leen di jàppale ngir seenu nekk ca kër ga ak seenu sax ca kër ga, bañ a fitnaal doomi jàmbur yi. Nañuy moytu di fitnaal doomi jirim wala doomi ndénkaan wala koo xam ni waajuram Yàlla dafa dogal mu nekkoon ci kër ba mu yàgg mu jóge fa, nañuy moytu di leen fitnaal, ndax kenn xamul fooy mujj te kenn xamul ci yan loxo ngay mujj. Te léeg-léegi nit di fitnaal nit mbaa mu di ko xañ jàmm, ndeke ki ngay fitnaal moo la war a teral wala lim la war a jariñ sa njaboot du la ko jariñ. Léeg-léegi nit di fitnaal nit gis ay gàllankoor ci sa njaboot, doo def lu dul xool koo gën a yàpp nga jiiñ ko ko, te la nga def doo ko mës a tudd. Kon nañuy moytu di fitnaal doomi jàmbur yi ci lu dul dëgg, ndaxte ku ne sa tey nga xam, waaye sa ëllëg ump na la. Nañuy rafetal diggante yi te di yërëm mag ñi, di jàppale ñi nga xam ni dañoo nekk ci kër yi, seen borom kër nekk fa, ñu di leen di jàppale ngir seenu liggéey. Mooy ñi nga xam ni Yàlla dafa dogal ñu muur leen ñuy sëy ci kër yi ak kër gu man di doon, nañu am ci ñoom yërmande, di leen jàppale, di leen bañ di fitnaal mbaa ñu leen di xorñooñal. Nañu am yërmande ndax Yàlla yërëm ñu. Beneen bi ci des it, ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu nekk ci kër yi yor fa seenu njaboot, te Yàlla dogal ñu yorugu wërsëg, ñu am wërsëg mbaa amaguñ yenn pexe yi, ñooñu nañu moytu di leen fitnaal mbaa ñuy bundu xataal seenu njaboot, ndax ku ne sa tey nga xam, waaye sa ëllëg sa kumpa la. Ndax loo xam ne bi ngay judd indiwaale woo ko te xamoo ndax day sax ak yow am déet. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na mu ne ci kër te wërsëgam demewul nenn ni, nañuy moytu di leen xorñooñal mbaa ñu di leen fitnaal. Nañu moytu daal nit saa suy nettali ak dundam, di nettali ay jafe-jafe, di la limaale naan li ma diw def mbaa li ma diw wax, ndax nit soo ko teralee du ko fàtte, koo toroxal du ko fàtte. Képp ku nekk ci fitna nga bëgg koo jekkali, lu mu yàgg-yàgg du ko fàtte, du ko mës a fàtte. Kon nañuy def jàmm, di wax jàmm, di am yërmande ci njaboot yi ak ci njaboot gi. Di santaat it mboolem dongo yi ci naafile yi ñu taxee woon ci koor gi ak mboolem ñi leen doon jàppale. Di wax it di soññiwaat ñëpp ci jàng ak bind, ndax jàng dafa metti. Kon ñaar yëpp lañu war di boole. Ñu xam ni li yéene ak yittey sëriñ bi.
Mooy sax ci ndigal yi. Kon nañuy farlu ci njàng mi, te li ñuy jàng it ñu bañ di ko fàtte. Di wax it nañuy teral mag ñi, nañ leen di teral, di sàkku ci ñoom ñaan, te di leen bàyyi xel, te bañ di leen bàyyi ñuy tumuranke mbaa ñuy nekk ci fitna, ndax ku nekk ñaan nga dund ba doon mag, te bu boobaa kat bëgg ngaa dund ci teraanga. Kon ñu bàyyiwaat ci xel bu baax. Beneen bi ci des it di wax mboolem suñu mbokki dongo yi nañuy bàyyiwaat xel ci kàddu yi sëriñ bi, di bàyyiwaat xel it ci sëriñ bi. Ñu xam ni suñu njariñ rek moo tax mu téye ñu fi, ndax koo xam ne bi ngay dugg ci ay loxoom dara ci njariñ topp la, te da nga fi nekk ba sam xel dal, kooku yow yaa ko ameel ngërëm, warlul ko worma. Moo xam nga daaree njàngaan mbaa nga nekk ca tool ya, na nga xam ne ci la sëriñ bi booleel, jàppe ko jëmi sëriñ bi, bañ koo gàllankoor, bañ ko jéem a yàqal ci dara. Nga xam ne loo defar ci jëmmam jëf mbaa nga ànd ak moom di jëf, sëñ bi nga ko defal. Loo gàllankoor ci liggéeyam, na la leer ni gàllankooroo sëñ bi, gàllankooroo sa jëwriñ, waaye sa bopp ngay gàllankoor. Te nekk ci béréb say waajur ni sama doom jàng ca béréb sàngam di liggéey, mbaa muy jaamu Yàlla, mbaa muy jàng, te fekk ne yaa nga ca la la neex. Bu ëllëgee ngay wut lay yoo xam ne ni wóor na la wóor Yàlla ni li ngay wax dara amu ci. Loolu ku ko defit sa bopp rek ngay nax. Ñu ngi ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, te may ñu jàmm, may ñu sutura, may ñu wër ak wërsëg, te may ñu xéewal yu ëpp suñu soxla. Di ñaan it nawet bii di ñëw suñu borom def muy doon nawetu jàmm, nawetu sutura. Lépp lu ci nit def it mu bañ koo rëcc, muurloo ko ci daraja yonent bi. Lépp luy jàmm di sutura, xéewal ak ngëneel, yal na ko Yàlla def ci réew mi bi barakati alxuraan. Nañu bàyyiwaat daal bu baax sëriñ bi. Sant nañu Yàlla, di ñaan it ñu tasewaat fi ay at yu bëree bëri ci teewaayu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina. Ñu ngi koy ñaanal bu baax gën a yàgg ak gën a wér. Li mu yéene boppam, ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ko. Li ko nit ñi yéene it li ciy lu baax sunu borom defal ko ko. Ku ko man it mu jàng suratu xadri ba mu jeex, ñaan Yàlla ci daraja yonent bi, barke sëriñ Mbacke Madina, sëriñ bi dundaat ay junni junni ci ay weer. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def di barakati alxuraan, di barakati Cheikh Ibra Fall. Bismillah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Amiin. Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi anfaasi al makhluuqaati. Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi ashaari al mawjuudaati. Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi hurufi lawhi wa da'awaati. Allahumma salli ala Muhammadin bi adadi al-bidaayati wa nihaayati min al-mahdumi wal mawjudi ila abadi al-abyaati al-abadi. Wa sallallahu ala xayri xalqihi Muhammadin wa alihi ajmahin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimina. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi rahmani rahim. Ya hayyu ya qayyum ya badi'u samawati wal ardi ya zal jalali wal ikrami. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Allahumma innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'linu wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis samaa'i. Bismillahi rahmani rahim. La ilaha illa Allah usfi biha amri. La ilaha illa Allah udxilu biha qabri. La ilaha illa Allah usqilu biha misani. La ilaha illa Allah urdi biha. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma farij al-hammi kasif al-khammi mujib da'wati al-mutarina rahman dunya wa rahim al-akhirati. As'aluka an tarhamani rahmatan min indika tughnini biha an rahmatin min siwaka. Asbil suturi asil umuri kafal khuyuri bila kidai wa kun muhisan lana min sharri hasidin wa sharri famin wa sharri al-ayn. Ya Allah bi barakati al-Quran, bi barakati Serigne Touba Cheikh Ibra Fall. Yal na ñëpp am jàmm, yal nañ ko teewee ay at yu bëree bëri ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacke ak mbooleem njabootu Serigne Mbacke Madina gi. Allahumma amiin.